Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu nekk fii ci daaru Kër Mor Xoroja, dëkku Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ñu toog ci kanam xalifam, xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, Cheikh Alaaji Keba Cissé. Muy daje boo xam ne daje bi yëgle la, jumaa joo xam ne daf ko war a rëdd fii ci dëkk bi.
Mbir mu ko yitteel muy néegu Yàlla boo xam ne daf ko bëgg a taxawal fii ci daaru, defal ko ay kilifaam, commencé ko ci maamam Maam Mor Xoreja ba ci ay baayam ba ci sëriñam Cheikh Moussa Cissé, ànd ceeg ay taalibeem. Mu ne mu ngi ciy woote, dalee ko ci taalibe yi nga xam ne moom ak ñoom ñoo bokk borom daaru, nga xam ne ay cheikh leen ci kër gi, mu ngi leen di woo ci woon bi. Bu loolu passé tamitam mu ngi leen di xamal ne mu ngi ko def ci ndigalu kilifaam, moo ko jàppal bis. Bis bi mu ngi tombe alxames bii di ñëw bu delsee dëppoog le 10 juin.
Ci ndigalu Cheikh Alhaji Keba Cissé, xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru, ak ci njaboot gi nga xam ne moom la àndal ci liggéeyu Cheikh Moussa bi yëpp, ñu jëlee ndigal ci xalifa bi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Tuubaa di Cheikh Mamadul Muntaxa Basiir, yàggal lool te may ko wér. Ba moom itam di Cheikh Alhaji Keba Cissé mi fas yéene taxawal jumaa fii ci ëttub Cheikh Moussa Cissé bi radiyallaahu anhu, te def ko ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne man banaa lillaahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil janna. Képp ko taxawal ci kaw suuf si benn néeg boo xam ne da nga koo jagleel sunu borom, Yàlla defal la njënd ci aljana. Kon alhamdulilah, mébét boobu la mébét parce que yéenee taxawal, waaye ànd koog mboolem taalibe yi. Di wax ne kon murid yëpp wala buñ mboolem ku bokk ci ahlu Cheikh Moussa war nañoo dox doxinu ni murid yi doxee woon keroog bu sëñ Modou Moustapha wootee jumaa ja. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la jaayante woon defe ko fii ak Passy it, ku ne xam ne yoon wi mel na ni loola rek. Kon jumtukaay lu ko fi indi jafe na, waaye taalibe yi fas nañ yéene indi fi lépp lu fi war a ñëw ci seen doole ak seen alal, ni ko nga xam ne noonu la ko murid yi fasee woon. Mu ne carrière bi bu doon lu ñu yenu la comme daa comme booba it dañ ko yenu war ren incha allah. Loolu la pas-pas boobu moo nekk ci mboolem xolu taalibe yi. Kon Cheikh Moussa moo woote, waaye ki ko fi nekkal tey di xalifaam bi Cheikh Alaaji Keba, ànd ak rakkam yu baax yi Cheikh Adama borom dëkk bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ci aju ak imaam, ñoom ñëpp ngeen di toog ñuy wax ci seen tur ñoom ñëpp, ak ku tedd ga Cheikh Alioune Cissé ci Dakar yebal fa rakkam ji Cheikh Saliou ak mboolem ko kuréel yëpp rek ak seex yi, kenn ku si nekk rek ñu ngi la ciy woo, di bëgg nga wane ci sa ngóora, wane ci sa njàmbaarte, te xam ne la Sëñ Tuubaa waxoon rek ne sama jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbb bu mukk mukk, waaye ku ci réer dootoo feeñ ba mukk. Jumaa ji taxawaay boobu rek la taxaw, ndax jumaa ji kat plan bi ñu jël muy jumaa njaareem ji, jumaa ji itam Yàlla sàkk na ko ba yàgg, mu tam jaww ji di xaar, su ko ñun ñii defutoon it yeneen bi def ñoo def si ko. Kon nag alhamdulilah bi ko Yàlla jaarale ci sunu loxo, Yàlla na mat ci loxo moom xalifa bi, ñun ñëpp ñu ànd koog moom ci barke alquranul karim, barke Cheikh Moussa. Woo mboolem jullit na nag, jullit yëpp bàyyiwuñ kenn, képp ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah ñu ngi lay woo. Rawatina nag ñi nga xam ne ñooy dëkkandoor yi wër daaru, ñëpp ñu ngi leen di woo. Képp ku dégg woote bi rek xamal ne yow sa tur mi ngi jëm, boo déggul sa tur it woo nañ la ci. Bis bi ñu ngi koy fàttali, sëñ Abdoulaye wax na ko léegi, mooy 10 fan ci weeru juin, mooy alxames bii di ñëw bu dellu see incha allahu taala. Ci la ñuy teg premier xeer bi, fas yéene nag buñ ko tegee rek liggéey bi daal di sar jàll dem. Nañ fàttali ko ne kër gi kat bëri na Baay Faal, waaye maa ngi wax Baay Faal yi na leen na ñëpp nañ xool Lamp Fall lu ko waral, mooy ñaqub Cheikh Ibrahima Fall ci biir jumaa ji ak ñaqam ci biir kër gi moo tax Lamp Fall. Kon nag Baay Faal yi seen sasangoog
ci jumaa ji nga xam ne moom la taxawal, fas yéene taxawal fii ci daaru, ci ndigalal kilifaam Cheikh Moussa Cissé mi nga xam ne toog nañ fii benn bis mu ne gis na fi jumaa jo xam ne day seet na seet seet alal ju ko fi liggéey xamu ko. Mu gisit fi yoon woo xam ne daf ko xool li ko dalee pëcc ba bëtam raw ci boor bii. Ñu ngi ciy woo nag dëkk yi wër daaru yépp, comme ni ñu ko suñu rakk waxee sëriñ Abdou Alaaji Adama Cissé mi nga xam ne jëwriñ la ci kër gi. Ñu ngi ciy woo góor ak jigéen, mag ak ndaw. Te kuy ñëw nag na nga indiwaale njëfandu boo liggéeyee. Dëkk yi ñu wër nag sëriñ bi nee na bàyyiwut kenn, na ñëpp ñëw alxames 10 fan ci weeru tubaab, ci weeru tubaab wii ñu nekk, 10 fan ya tombeek alxames bii da ñëw bu dellu see, ci lañ fas yéene rëdd ko. Kon nag loolu mooy woote bi nga xam ne sëriñ bi joxoon nañ ndigal Ne ñu wax ko ci. Kon nag ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.